Nga jàkkaarloog Rangu direct, daan ne ko dangay jaay sa bopp.
Ak
Mais lan moo tax nga wax loolu?
Ak yeneen sax, non, bu leen na Rangu rek, ak yeneen.
Waaw, mais Mbaye, Mais Mbaye, lan moo tax nga def, fan nga teg loolu ba tax yow nga def loolu en direct?
yeneen yu bëri. Non, man jàkkaarloog naag fekk sax Oustaz kii Matar keroog nee naa ko man li ngeen def doyul sama xel, parce que ngeen di porte plainte kii mooy ki nekk si série boobu te mu defoon slip bi, ki sumi woon slip bi.
Leena.
Leena, waaw, dama ne ko waroo ko porte plainte parce que yow mooy Novelas moo fi ëppoon doole ay temps. Te xale yi dañ ko daan seetaan. Lu tax porte leen plainte waa Novelas wala ñu koy teg? Pourquoi ngeen porte plainte ñi? Bàyyi leen. Man damay wax si digg bi. Parce que am na ñoo xamante ne bëgg na kuy man bi may nekk si Kouthia, dama gis damaa xool loo xamante ne kenn du ko def, ma def ko. Soo dee xool man li may def sama àdduna lépp lépp lépp, damay xool loo xamante ne bi may nekk xale ba tey, ah, musuma def loo xamante ni dañ koy def. Benn jour bi ma ay 8 ans laa jàkkaarloo sama yaay ak sama papa, ne leen: "Yaay ak papa, man su ngeen may may jabar, takkal leen ma ku ma mag. Waaw, ku am 40 ans wala 50 ans, kooku laa bëgg." Ba nii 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 loolu laay dund nii, bëgguma ko xale, man bëgguma xale, waaw.
Foog nga am ku la mag.
Waaw, foog ma am
Est-ce que du looloo tax nga màggete ndaw nii?
Waaw, màgget naa, màggete naa ndaw, waaye xam nga li ma la wax, man léegi loolu laa bëgg. Man damay xool loo xamante ne kenn du ko def, ma koy def. Am na loo ñoo xamante ne suñu toogee, soo leen bëggee saaga, saaga leen. Waaw, parce que adduna lu tax kon ñuy saaga si TikTok? Parce que TikTok, pourquoi TikTok waruñoo saaga? Lu tax ni am ñuy saaga si TikTok bi te kenn du leen def dara? Léegi yow man Mbaye waruma taxaw si télé bi wax lu ma neex, te ñi ngeen wax lu leen neex, te réseaux sociaux yéen a ngi wax lu leen neex, yéen lu leen neex ngeen.
Mais yow loolu nga wax Rangu, xam nga amoo ci preuve. Tey ji bu la porté woon plainte, mën nañ la jàpp, Mbaye. Est-ce que loolu tamit yaa ngi koy
Déedéet, joxuñu ma baaraam de, waxuma Rangu ne joxoñ naa ko sa baaraam. Dama ne ñi ngi koy wax, nit ñi ngi koy wax.
Ne ko jagal.
Waaw, parce que bu leen gis Rangu rek, man ñaata plainte la lañ kii bi man tabax si rek naru ma woon fanaan sama ne.
Defoon.
Waaw, ci émission bi la. Da ngay gis chaque jour su émission si passé, man chaque jour suma émission maa ngi xalaat ne suba nañ ma indi plainte. Chaque jour laay xalaat, dama koy sóoraale. Chaque jour dama koy sóoraale, chaque jour.
Mais Mbaye, xam nga am na ñu la bëgg comme am na ñu la bañ.
Waaw.
Est-ce que tamit doo xalaat ñi la bëgg tamit nga wàññi yenn kàddu yi?
Mais man ñi Sénégal kenn ki damay jàpp ne kenn bëgguma, parce que ku ma bëggoon duñu seetaan may am problème.
Am na ñu la bëgg parce que Ria bëgg na la.
Non, non. Non, du question ay Ria.
keneen non Keneen ak keneen bëgg na la.
Sénégal Sénégal xoolal Sénégal Wax rek la ñu mën ci internet, xam nga wala.
Sa yaay bëgg na la, sa papa bëgg na la, say mag bëgg na say rak.
Mais fii da nga fi am problème téléphone, kenn du la ko jëndal, yaa koy jëndal sa bopp. Su la ku la bëggoon jékki-jékki rek woo la.
Yow yaa ngi nii am na gel bu xees pecc, jëndal na la montre or ak téléphone. Kooku bëgg na la.
Non, Kooku sama xarit la, wuy ma. Léegi yow, ah, da ngay gis Sénégal, da ngay gis koo xamante ne dafa yor oto bu rafet, romb la, mbay si du la sax may xaalis.
Ah, kon ki lay may xaas moo la bëgg.
Waaw.
Nit a ngi lay may xaas te bëggu la, Mbay.
Non, c'est que dañu war a bàyyi bañ ba kenn bëgguma, lu ma neex laay, parce que suma loolu mooy sama liggéey fi mu nekk nii, loolu mooy sama liggéey fi mu nekk nii. Yow sax su ma la invité woon, ah, dinaa la di nga daj loo xamante ne ça dépend ci message yi. Am na, xanaa xamoo, am na message yoo xam man si message laay sukkandiku.
Kon yow da ngay toog, maanaam ñu lay envoyé ay message ci nit ki.
Waaw.
Nga am audace.
Waaw.
Wax ko, waxee ko ni la ko amoo ci benn preuve.
Waaw, Mais ñu dañ ma ko wax, dañ porte plainte ki ko wax.
Ah ok, est-ce que yow bu ñu la porté plainte dinañ xaar kooku mën na ne waxuma ko?
Non, kooku non, kooku di awma droit wone ay message, mais am naa droit jaar si digg bi, n'est-ce pas?
Mais yow si digg bi ni nga waxee.
Waaw.
Ci digg bi ngay wax.
Waaw.
Amoo preuve.
Mais dañ ma ko wax.
Non, da ngay toog ñu wax la.
Waaw.
Kon yow ci nit ñi liñ la wax, yow ci loolu ngay sukkandiku ngir poser say question.
Ah, fii barki démb fan yee passé, lan laa wax maman Aïssa, ah?
Loo ko wax?
Ah, lan laa ko wax? Néew ma ko woon ne ba ñu may kii, ma ne ko da ngaa amoon loo defoon si télé bi, waroo ko woon def.